Tàmbalee suñuy kàddu ci alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëfe Cheikhina Ahmadul Khadim. Li tax loolu alhamdulilah ala kulli xaal mooy suñu doxin. Ñun ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu, te Sëñ Tuubaa mi wax ci uqanaan gaa yu baax yi kaanoo isa naabahum min nahwihim dararun taaboo ilallahi min kusil xati at. Loolu dafay lu am solo ñu xam ne yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manata faridan wa sabru. Yooyu yëpp dafay yoo xam ne ay ngànnaay la yoo xam ne bu waxtu wi tolloo da nga koy xam. Cant rek moo fi am, ndax dogal bi suñu borom indi muy lu mel ni ak daay ñëw ci Almouridiyyah, mais mënoon na ànd ak musiba ba kenn rot kenn loruwut. Kon li nga xam ne mooy li yàqu matériel rek la, te matériel li ko fa def Yàlla suñu borom mi lay kattanal ba tey jii def ci yow lu tax nga mën koo yeesalaat. Kon ak cant rek la. Wax dëgg Yàlla, noo ngi yeesalaat sunu cant ak di feddaliwaat sunu jaayante suñu diggante ak Sëñ Tuubaa. Dëgg la, dogal moom toujours daf lay jàngalaale tamit ci wàllu àdduna, ngay gën a xool nooy songee li nekk sa kanam, ndax loo xam ne coupe circuit la démarré, coupe circuit donc problème électricité mu daal di jël ampleur boo xamante ne yàq na fa lu bari. Les dégâts matériels am na, mais dégâts matériels boobu li tax mu woyof mooy Hizbut Tarqiyyah. Ñun li ñu jëkk sant Yàlla suñu borom mooy yàgg ngeen dégg ñu naan Al Mouridiyyah la première chaîne IPTV au Sénégal. Al Mouridiyyah du benn chaîne de télé rek, plusieurs chaînes de télévision la. Loolu waa Sénégal mën nañ ko bañ a xam, ndax ñi nga xam ne TNT rek la ñu xamee Al Mouridiyyah, benn chaîne la ñu xam. Ñi ko xamee ci TV d'Orange, benn la ñu xam. Ñi ko xam aussi tamit ci lu mel ni Bouquet Canal, benn la ñu xam. Mais boo demee yenn réew lu mel ni bitim réew, États-Unis wala United Kingdom, nga gis jël lu mel ni plateforme bu mel ni Roku, di nga fa fekk Al Mouridiyyah arabe muy dox, di nga fa fekk Al Mouridiyyah français, di nga fa fekk Al Mouridiyyah anglais. Loolu ngir lan? Ñi jàng, ñi nga xam ne dañu war a jàng, war a jot ci bataaxalu Serigne Touba, te langue yooyu lañ ko mën a jotee, ñu mën koo jot. Kon Al Mouridiyyah plusieurs chaînes de télévision la. Chaînes yooyu yëpp nag boo ko xoolee logistique la, dispositif la boo xamante ne ci diggante streaming, diggante li nga xamante ne mooy tamit ay backup ak ay li nga xam ne mooy contenu yi, ay serveur, loolu stockage, loolu lu yaatu la. Mais nag dafa am loo xam ne bu la ko Yàlla dimbalee da nga koy sante. Mooy Hizbut Tarqiyyah ci vision lay liggéey, ndax en 2014 bi ñuy wax première chaîne IPTV au Sénégal, na kenn yëkkati loxoom rek ne amoon na IPTV au Sénégal. Boobu ñoo jiitu woon. Tey jii yaatu na, mais ñun ñu ngi feneen, ndax tey jii dernière génération de streaming yi am ak lu ñuy wax une TV mobile. Loolu tey jii fi ñu toll nii bi lii di am, fekk na ñoo ngi ciy liggéey ba am ci lu ñu teg suñu loxo. Kon ñun fi ñu toll nii tey jii bi dogal bi amee, ñoo ngi nii di liggéeyaale tamit ci ngoon masharab bi nga xam ne moom lañ seq ak Cheikh Mamadou Mountakha, dara bañ cee sooxe. Kon ñu ngi sant di tamit di massawu suñu bokki taalibe yi ak suñu bokki jullit, ndax ci suba ba tey ni ñu jotee ay appel, te du ñun sax ñoo ko siiwal, waaye nit ñi lañ ko jot a yëg nañ koy jàllalee mooy wane ne lu viral la, lu leen ñor la, lu leen yitteel la. Waaye nag nañu xam ne Sëñ Tuubaa du ñàkk dara, lépp suñu borom fàggul na ko ko. Kon ñun ñooy massawu sénégalais yi, bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ci ndax diggante bi nga xamante ne 24 heures buy xaw a nuru dogantal wala quelques heures yu nuru dogantal diis na ci ñoom. Waaye nañu xam ne loolee alxuraan di wax ne innahum yarawnahu ba'idan wa naraahu qariba, loolu Yàlla daf ko foto ci xolu waa Hizbut Tarqiyyah. Bu nit ñi tolloo fii, fekk na ñun ñu ngi feneen. Fi ñu toll nii la télévision du futur ci la ñuy liggéey. Loolu moo tax bu leen am jaaxle. Liggéey Sëñ Tuubaa da ngay serrer sa ceinture, da ngay gëm ne dogal moom suñu borom moo wax ne boo waxee ne gëm nga ma dinaa la nattu. Bu ma lay nattu ci yu mel nii nag, fexeel ba bul sa ngëm gi moom bu dara yëngu. Loolu daal moom la ñuy ñaan Yàlla. Képp kuy membre Hizbut Tarqiyyah, ñoo ngi lay tàllalaat loxo ci yoonu ngëm. Mooy noonu, day neex léeg-léeg, léeg-léeg mu dajeeg lu naqari, waaye nañ leen yamale te xam ne suñu borom mi xam xéewal rek la ci jublu.